أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ne noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu li diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen ci ndénkaane yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax yonent bi lu mu dénkaane rek dees na ko dégg, waaye war na koo jëfe, ndax moom du waxantu, du jëfantu, du doxantu. Yàlla tabaraka wa taala moo ko yónni, saxal ko ci dëgg, di ko waxloo njub, di ko doxloo aw yiw. Mu dénk ñu ci mbirum mer, ndax xam ngeen ne alxadabu riixun qawi, mer ngelaw la lu am doole. Mbokk jullit yi, ngelawu mer doomu aadama attanu ko. Lu tax? Ngelaw la woo xam ne tutfiu masabihal aql, day fay lumière xel. Ngelaw la woo xam ne riir wi mu àndal, coow li mu àndal, xaacu gi mu àndal, day fay lumière xel. Bu fekkoon ne xel day tàkk, xel day ñëw fay ko. Bu fekkoon ne xel day xalaat, bu mer ñëwee da koy fay. Moo tax boroom xam-xam yi ne mooy te ndiku leen di jël ay décision ci jamonoy mer. Faxzaru min ittixaazi ay qaraarin fi lahzatil ghadab. Waay waay, doomu ndey, mbokk jullit yi, ñun ñëpp nañu ànd moytandiku leen di jël benn décision ci waxtu mer. Mer tas na kër gi, kër yi, mer tas na mbokk gi, mer tàqale na ànd yi, mer tas na njaboot gi, yàq liggéeyukaay yi, yàq dund bi. Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñëwee, bi waa ji ñëwee ci man ci moom ne ko dénk ma yaa rasulallah, aw siini yaa rasulallah, waay waay yow sang bi dénk ma. Qaala laa taxdab, mu ne ko bul mer. Waa ji xeeb li ko yonent bi wax, ndax dafa gaaw te dafa gàtt. Dénk ma rek, mu ne ko bul mer. Waa ji ne ko dénk ma, mu ne ko bul mer. Fa karara miraaran, waa ji baamtuwaat, mu ne ko bul mer ñetti yoon, mu ne ko bul mer. Allahu akbar. Mbokk yi, yéen ñi masa mer def dégâts yëpp, xalaat leen lii. Ñun ñi masa mer def dégâts yëpp, nañ xool lii. Loolu tax waa ji bi mu ñëwee yonent bi dénk ma, mu ne ko bul mer. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne laysa sadidu bi sura, innama sadid man yamliku nafsahu indal ghadab. Jàmbaar nekkul ci, sallallahu alayhi wa sallam ne jàmbaar nekkul man sa moroom dóor, am doole rek di def lu la neex ci jamono mer. Jàmbaar mooy ki mer mën a téye boppam ba du def njaaxum, kooku mooy jàmbaar. Yonent bi nee na bu jullit mere, na ko faye, na ko fajee ci yii di ñëw. Bi ci njëkk, na nga jàpp, ndax mer seytaane la, seytaane safara la jëm, safara ndox moo koy fay. Soo meree jàppal. Su la fekkoon nga toog, nga taxaw, toogal. Su fekkoon nga toog, tëddal. Soo jàppee nga julli ñaari rakk, nga bari looy wax laa xawla wala quwwata illa billah, Yàlla tàqale la ak mer bi. Kon ndénkaane yonent bàngoog.
Lii mooy saafara mer, moo lay tàqale seytaan, ndax seytaane nee na bu doomu aadama meree rek ma jël ko def ko comme bal, ni xale yi di fowee ci bal di ko tël, noonu lay tëlee ku mer. Ñu war ko moytandiku ñun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kër yi tey tas na, te li ko tas lépp mooy mer. Yal nañ Yàlla musal, musal leen. Yal nañ Yàlla aar, aar leen. Ni ngeen taxawoo liggéey lislaam bi, taxawoo daara ji, ba semaine bii di ñëw ñu war a toll ci coulage bi, di leen tàllal loxo ni ngeen jàppee woon ci coulage bu njëkk bi. Ñu leen di ñaanaat ngeen jàpp ci ñaareel bi, incha Allah. Yàlla gis na ko, Yàlla ngeen di defal. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lépp lu ngeen joxe, incha Allah, yëg ngeen ne ci toolab Yàlla ngeen ko dugal, te ëllëg du ngeen ko réccu. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla taxaw leen, yal na Yàlla sàmmal leen, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla barkeel am-am bi ak njaboot gi. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.